Nu war a sant Yàlla bu baax, waaye gën a nag dëgëral sunu sopp Yàlla ak sunu bëgg Yàlla, ndax ku la mënal ba baaxee la loo mënul sa bopp, defal la tawféex joo xam ne say pexe mayu la ko, war nga koo sopp. Nun nag bëgg nañu lool dund nekk ci àdduna, bëgg nañu lool mucc, bëgg nañu lool sunu bopp, bëgg nañu lool it sunu ñoñ, bëgg nañu sunuy njaboot, bëgg nañu alal di ko sàkku di ko wut, bëgg nañu kàttan, daraja it bëgg nañu ko, bëgg ay daamar, bëgg ay ak jur, bëgg ay tool, bëgg ay kër, loolu lépp bëgg nañu ko te bëgg ko wàññiwul dara. Waaye nag li gën a mat a bëgg mooy ki nga xam ne mooy joxe yooyu yi, ndax yooyu kat ay xéewal la yoo xam ne kenn rek moo koy joxe te mooy sunu borom tabaraka wa taala. Kon nag kiy joxe yooyu yi, bëgg ko ak sopp ko ak yaakaar ko ak jaamu ko lanu war a jiital, waaye waruñu fab yooyu di ko teg ci kaw bëgg sunu borom ak sopp sunu borom. Te kat sunu gëm Yàlla du mat, du sotti lu dul bëgg Yàlla gi ak sopp Yàlla gi day not bëgg lu dul Yàlla ak sopp loo xam ne ak sopp leneen lu dul Yàlla. Am na xadis boo xam ne ku tedd ko moo ko waxoon, nee na ñett ngi yoo xam ne ku bëgg a xam gëm Yàlla li muy saf, bëgg yëg bànneexu gëm Yàlla, danga koy jikkowoo. Ba ca jëkk mooy Yàlla akub yonentam dañ lay gënal lu dul ñoom ñaar. Ba ca tege mooy koy sopp danga koy sopp te Yàlla rek a tax. Ba ca topp mooy dangay bañ ku la delloo ci kéefër ak jëfi kéefër ak waxi kéefër, ni nga bañee ko la takk fodong la sànni ci safara, ni nga ko bañee noonu ngay bañee dellu ci yëfi ceddo. Neen yett yi képp koo xam ne da nga ci góorgóorlu, da nga yëg li gëm Yàlla di saf, da nga yëg tam neexaayu gëm Yàlla. Kon Yàlla moo war a gënal lépp. Moom la Yàlla naan qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yatiya Allahu bi amrih wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Kon njaboot ak alal ak jur ak ay tool ak daraja ak doom ak ay daamar ak lépp xéewal la, waaye nag nanu bëgg ki nga xam ne moo koy joxe, mu gënal lu li nga xam ne moom la ñuy joxe. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam de sunu borom moo ko gënaloon boppam, sopp Yàlla lool, bëgg Yàlla lool, yaakaar Yàlla, jaamu Yàlla. Moo tax jaamu ko te xërëm ya bañ ko bëggee bàyyiloo santaane bi Yàlla, da ko jaral bakkanam bañ fab ko sànni ci safara. Waaye sunu borom ku ko nekkal mu nekkal, moo tax mu ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Sawara wa soppiku jàmm, soppiku ab sedd, ba lay lore mucc ca. Ba tey gëm Yàlla ak sopp Yàlla ak jaamu ko ak yaakaar ko moo tax bi mu amee ndigal ci rendi doomam Ismaayil, da ko daldi bëgg jëfe, da ko daldi bëgg jëfe li muy diis diis, ndax ku dem ba am 100 at door a taawlu, ñu lay reyloo sab taaw, nga nangu ko jëf, loolu muy gëm Yàlla ak yaakaar ko ak sopp ko ak jaamu ko. Waaye ndam lum ci am day Ismaayil am na ko ca, ndax moom it dafa gërëmloo àtte bi Yàlla, gërëmloo lu neex waajuram neex ko, moo tax mu nangu ñu di ko tër ngir di ko rendi. Yàlla boole leen fay, boole leen musal, ñu am yàpp am Yàlla. Kon sopp Yàlla ak bëgg ko ak yaakaar ko ak jaamu ko Loolu lay jur. Waaye nag Yàlla ka muy fay dalay jaral tey da nga koy jëfal. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam moom itam xam ngeen ne am na bis doon ku bëgg fas, mu gont ci wuddu fasam di toppatoo fas ak raay ba waxtoom daan jaamu Yàlla weesu ba jant sox, mu diis ko, waaye dafa daal di rendi fas ya jox ko fuqaraa yi, ndax seen diine maye woon na loola. Yàlla nag da ko daal di wotteel lu gën fas, da ko tàggatal ngelaw, nga xam ne fu mu jëm ngelaw la ñoo ko fay jëme. Moom la Alquran naan: wa wahabna li Daawuda Suleymaan ni'mal abdu innahu awwaab iz urida alayhi bil ashyi as-saafinaatu jiyaat fa qaala inni ahbabtu xubba alxayri an dikri rabbi xatta tawaarat bil xijaab rudduha alayya fa tafiqa masxam bi suuqi wal a'naaq. Waaye lam ko jural mooy fa saxarna lahu riixa tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaab. Nga xam ne kon Yàlla rek moo jara jëfal, Yàlla rek moo jara jaamu, Yàlla rek moo jara sopp. Ngeen xool ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam, sopp Yàlla ak gëm ko ak jaamu ko ak yaakaar ko moo taxoon ba mu amee ndigal ci gàddaay mu gàddaay, ak gàddaay ni mu mettee, fi nga dëkk, fi nga miin, fi nga xam, fi nga ami bokk, nga xëy xëy wan ko ginnaaw dem Madina, loola lu diis la. Waaye gëm Yàlla ak sopp ko ak yaakaar ko ak jaamu ko moo tax mu def ko. Saxaaba itam ànd ci ak moom, bàyyi seeni alal, seeni njaboot, seeni kër, seeni suuf, seen lépp, gàddaay dem foo xam ne amuñu fa kenn, amuñu fa lenn, waaye am nañ fa Yàlla. Kon ku sopp Yàlla noonu ngay def. Abubakar Siddiq mos naa xëy daal di miraasu mboolem lu mu am ci alal, da ko buub ñëw ne ko bëcc ci kanam ko tedd ka alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko: maa abqayta li iyaalika ya Ababakar? Waaw, sa njaboot ana loo leen bàyyee yow Abubakar? Mu ne ko: abqaytu lahumullaha wa rasula, Yàlla laa leen bàyyee ak yow mii. Yàlla nag ku dem ba nga xam ne moom rek nga dese, ñàkkoo dara, waaye ku ñàkk Yàlla ñàkk, ku ñàkk Yàlla amoo dara. Ku dese Yàlla ñàkkoo dara, waaye ku ñàkk Yàlla amoo dara. Noonu mu defoon moom ku tedd ka nag ak ña ko jiitu ci ñu baax ak saxaaba yi, noonu la ku baax ki def muy Cheikhuna al Xadim. Bëgg Yàlla, sopp Yàlla, yaakaar Yàlla, gëm Yàlla, topp Yàlla, jaamu Yàlla, moo tax mu jaar fi mu jaar. Xam ngeen ne day kër buur ku fa yendu boo góorgóorlu farata faat la, waxtu farata faat la. Kon bu fa dee naafila ca Ndar, gëm Yàlla ak sopp ko ak yaakaar ko moo ko waral. Géej itam koy fab sab der di ca sànni ngir julli, bëgg Yàlla ak sopp Yàlla ak yaakaar Yàlla moo tax. Kon nag képp koo xam ne kon da ngay tuddoo lislaam, di tuddoo sëriñ bi, na nga góorgóorlu ci bëgg Yàlla, sopp ko, yaakaar ko, topp ko, jaamu ko, mu gën a la sa lépp. Soo ko defee kon yàgg ci yoon wa. Kon ku baax ki mu Cheikhuna al Xadim bëgg Yàlla moo tax barab boo xam ne ku amul tawfiix sax mën nga faa faat farata mu di fa naafila, loolu gëm Yàlla la ak pas-pas bu dëgër. Jullitam ci géej tam gëm Yàlla ak pas-pas bu dëgër moo ko ca joo. Yàlla nag ku ko sopp mu sopp la, te wolof day wax ne bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Am na ñoo xam ne sunu borom nee na yuhibbuhum wa yuhibbuuna, am na ñu ko sopp mu sopp leen. Kon ku bëgg Yàlla sopp la nooy def? Xanaa da nga koy jaamu rek, da nga koy topp rek, ba ñu juyoo ak moom. Ndax Yàlla ñi ko ragal la bëgg, ak ñi rafetal, ak ñiy tuub, ak ñiy muñ, ak ñi koy topp. Xel nag nanguwul ne bëgg naa Yàlla ba noppi xéewal yim la xéewal nga wëlbatiw di ca def naka sa dul noona. Loola kon dañ laa lebal njëkk, ngay fay njekkar. Fab sag wér joxoo ko Yàlla bu wér di ñëw dara jaru ko. Bàyyi sa alal joxoo ko Yàlla ba ñàkk ñëw dara jaru ko. Sa waxtu joxoo ko Yàlla ba sag dund jeex Dara jëru ko. Kon sunu wér, sunu tuut, sunu xel, sunu waxtu, lépp nañu ko jox Yàlla. Su ko defee ngërëmul Yàlla dañuy yomb. Ku bëgg Yàlla sopp ko, da nga sopp ki mu yónni muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te moom kat moo waxoon ne balaa kenn am imaan bu mat, dama lay gënal sa lépp, say wajur ak sa njaboot ak sa bopp. Kon nag ku ne ab jullit laa, moo la war a gënal sa lépp, teg ko ca kaw fa ko Yàlla teg, fa ko sëñ bi teg nga teg ko fa moom itam. Waaye doyul de, da ngay topp nag ay ndigalam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu, loolu la wax. Moo tax sëriñ bi waxoon ne mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Moom rek la bëgg ba tax mënta bëgg leneen. Waaye nag musta wuuteeg moom de. Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xilun wa xibbun wa ma yabaahu abaahu. Nit soo ko soppee, la koy merloo doo ko def, doo ko wax, la koy bégloo rek ngay jëf, moom ngay wax. Kon nanu bëgg Yàlla, bëgg yonentam Yàlla. Sunu bëggee Yàlla, bëggub yonentam, nanu bëgg alquran, gën koo taxaw, gën a taxaw ñi koy jàng, gën a taxaw ñi koy jàngale, te bañ leen a seetaan. Waaye bëgg naa Yàlla di seetaan alquran ak ñooñ alquran ak dongoy alquran, loola da ngaa wax, waaye la nga jëf bokkut ak la nga wax. Sunu bëggee Yàlla, nanu bëgg sunuy bokki jullit, te bëgg leen Yàlla rek a tax. Saxaaba yi dañoo bëggante woon, mag ñi àndoon sëriñ bi dañoo bëggante woon. Buñ la waxee diggante Cheikh Ibra ak sëriñ Mbàkke Bousso, da nga naan déedéet. Buñ la waxee diggante sëñ Daaru Xasan ak Maam Mor Jaara, da nga naan déedéet. Mag ñi dañoo bëggante woon. Waaye yii xew léegi, kenn ku nekk aw sa yoonu bopp, ber sa mbeddum bopp, loola xewul woon ca lislaam ju jëkk ja ak ci lislaam ju mujj ci. Nanu sopp lépp, képp ku Yàlla sopp nan ko sopp, lépp lu Yàlla sopp nan ko sopp, képp ku Yàlla bañ nan ko bañ, lépp lu Yàlla bañ nan ko bañ. Yàlla bëggul tooñkat, bëggul yàqkat, bëggul yéefar, bëggul kuy rëy, bëggul mboolem jikko joo xam ne jikko ju bon la. Te luñ bëgg na Yàlla tax, luñ bañ na Yàlla tax. Ku bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, joxe ngir Yàlla, xañe ngir Yàlla, kooku am na dëgg-dëgg ngëm. Xubbiya fillaahi fiihi lii aw salaama kuntu astafihi. Bu loolu tam wéyee, fan yi li ko dale tey ba weer waree ñëw, am na ay yëngu yoo xam ne day yëngu ci bitim réew, te su mosaa yëngu day law ba ci réew mi. Jamono Cheikh Salih, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, mos naa yëngu ba dana bëreet ne lu xew, ñu ne ko fer yi dañooy feeñal seen mbégte, mu door a dal. Ne ko dañuy sant rek de, mu door a dal, ndax jaboot jàmmay mbokkam. Waaye bis ni ki tey ak bis yi ñëw, am na yëngu yoo xam ne na wajur yi ak kilifa yi bëpp fere yi ba ñu bañ a yëngu, ànd ak dal, ànd ak yar ak teggiin, ndax yenn yëngu yi xotti war may dëkk bi la, yenn yëngu yi ñàkk kilifa la, rawatina dëgmal nawet te war a ñaan, war a taatan, rawatina kilifa gu mag gi di noppalu di dallu, ñu war koo ñaanal mu dellusi ci jàmm ci sago. Kon yëngu yi na kilifa yi wax ak njaboot gi ñu bañ koo def, rawatina bis ni ki tey ba bis yi ñëw. Waaye bàyyi leen rek, boyal leen ñu mel ni ñu ne feneen te nekk ci pays bi, nekk ci dëkk bi. Loolu lu ñëpp war a jóg la, loolu lu ñëpp war a taxaw la. Am na ku mos a jóg ne day tukki di seeti mbokkam, li tax nu war a soppante, te di seeti mbokkam, dajeek benn waaye ca yoon wa, ndeke malaaka la, malaakal mu sunu borom yabal, mu dajeek moom, mu nuyoog moom ne ko ci waxin ndax mu gën a neex a wax: Yow mbokk, doxe nga naaj di, doxe nga naaj de, mbaa jàmm la? Mu ne ko dëkk bali laa jëm, damay seeti sama mbokk. Mu ne ko day mbokk mun a jege lool xanaa? Mu ne ko moo ne bokk nu lu am solo de, waaye sama mbokka. Mu ne ko xanaa dalaa lebal njëkk kon lu rëy? Mu ne ko déedéet, dama ko sopp rek te Yàlla tax. Mu ne ko fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fii. Na nga seere ne Yàlla ma yebal ci yow, sunu borom nee na sopp na la ndax li nga sopp sa mbokkum jullit te moom Yàlla rek tax. Kon soppante Yàlla rek tax mooy li mat a góorgóorlu, moo mat a xënti woote, moo am njëriñ, ndax leneen loo soppi nit dana jeex. Maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ban bokk ci ñi ko gën a sopp, gën koo topp, gën koo yaakaar, gën koo gëm. Suñu ko defee moo nu jariñ tey, moo nu jariñ ëllëg.
Nu bëggante ci sunu biir, ndax ñi bëggante rek ñoom la Yàlla tagg. Ñaanal sunu kilifa gu mag, Yàlla na ko Yàlla gën a fëgg boppam, gën ko may wér, moo kilifa yépp ak dongo yépp ak jullit yépp. Wassalaamu aleykum.